مفلس بالصدق ياتي عند بابك يا جليل.
Ayca, li gën a fees ci boppu yéenekaay yi tey, dama koy daal di tàmbaleeg L'Observateur. L'Observateur tey la mu xëy ak ñun dafa daal di ñëw rek ci Amadou Sall attendu au parquet financier. Amadou Sall mi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ca parquet financier ba ngir yenn ci ay l'enquête ak topp gu nga xamante ne ñu ngi ko cay joxañ baaraam. Moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko fàttali, nee na les secrets d'une convocation, le fils de l'ancien président, les bons de caisse de 10 milliards de francs CFA et le compte NCA de la société Woodrus Investment. Moom journal bi ñëw ci ak ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi, di ñu ko xamle. Moom L'Observateur ba tey ñëw na ci beneen palanteer ak topp gi ba tey rëbb gi, les détails de l'enquête de la brigade des affaires criminelles qui coule Ismaïla Madior Fall. Ismaïla Madior Fall ak joxoñu baaraamu tuuma dañu koy joxoñ tamit jëm ci l'enquête yi nga xamante ne yëkkati nañu ko ci mbirum taxawaay contrat yi nga xamante ne ñu ngi ko doon wax di datoon ak paiement lu toll ci 9430 mètres carrés TF ak ci wàllu construction ak mbirum suuf. Moom journal bi ñëw ci ñun dañu ko fàttali ci xët mu njëkk mi, nee na Cheikh Gueye, DG de la société Technologie Consulting Service, ak la mu ca yëkkati kàddu: pour bénéficier des contrats, Ismaïla Madior Fall m'avait réclamé la somme de 250 millions. Moom journal bi ñëw ci ñun di ñu ko fàttali ci xët mu njëkk mi, et je lui ai fait une avance de 50 millions de francs CFA en espèces dans son bureau. Loolu yëpp di ay seede ak l'enquête yi nga xamante ni yëkkati na ko moom L'Observateur dem def ci benn ko xët gu njëkk. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar ak leneen di Sud Quotidien. Moom Sud Quotidien la mu xëyee ñun tey, nee na conférence des leaders de la coalition Diomaye Président. Xam ngeen démb coalition Diomaye Président ak ñi ko seq daal dinañu amal seen jàkkaarloog way taskatu xibaar yi ngir yëkkati seeni kaddu ak seeni jàpp ak jàppale, tontu it ñi nga xamante ne ñoo di l'opposition bi. Nee na opposition OFNAC, reddition des comptes en ligne de mire, ak la nga xamante ne yëkkati nañ ko ci leeral. Ñoom ñi nga xamante ne ñoo di Aïda Mbodj ak ña ñu àndal la ñuy dénoncer, nee na une opposition de médisance, de calomnie, de désinformation. Yenn ci ay opposition boo xamante ni maanaam ay nasaxal moo leen tax a jóg ak wax naka sa dul noonu ak jëf naka sa dul noonu. Moom journal bi ñëw ci ak ñun. Waly Diouf Bodian moom it nee na l'OFNAC est le siège de l'enregistrement illicite. Moom journal bi ñëw ci ñun ci xëtam bu njëkk dañu ko fàttali ak ku nekk la mu ca yëg yàb bi. Sud Quotidien moom xëyee na ko ak ñun. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Libération ak tey la mu libéré. Nee na moom Libération li nga xamante ne moo di importation et trafic de drogue, mbirum drogue ak rëbb gi ñu ciy amal ci sunum réew, client yenn ci ay clients yoo xamante ne ay VIP la ñu ak blanchiment de capitaux ci ay koppar yoo xamante ne ñu koy daal di setal dans le secret des affaires noires du White Dreams. Moom journal ñëw ceeg ñun li ñu ko fàttali benn ci ak groupe boo xamante ne rek la leen cay yëngu ak la leen tax a jóg mooy yenn ci wàllu trafic drogue Sénégal ak client VIP ak li nasaxal li ni mel. Libération ñëw ceeg ñun dañu ko fàttali ak la l'enquête ba révélé. Ñu dem ci Walf Quotidien, moom ci beneen xët, ci beneen xibaar wax na ci leneen. Nee na nouveau patron de l'AFP. AFP daal dinañu amal seen toogaanu ko waxtaan ba am kenn ka nga xamante ne moo war a taxaw parti ba ci ndimbalu wala sax ci ndigalu ki nga xamante ne moo di Moustapha Niass, doyen mi nga xamante ne moo ko jiite woon. Moom Walf Quotidien xëyee koog ñun di ñu ko fàttali, nee na Mbaye Dione koñ d'entrée. Mbaye Dione ci maanaam tàmbali goom gu njëkk daal dina nag fësal boppam te la mu fas yéene fii ak atum 2027 ak 2029 ak août yi ñu jëm. Moom journal bi ñëw na ci ñun di ñu ko fàttali, nee na le premier signal lancé par le nouveau régime sont de nature à semer le doute. Nee na yenn ci ay signes yi ñu nemmeeku jamono ji ci nguur gu bees gi mooy waral ñu am ak jiix jaaxa ci ëllëgug réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci Walf Quotidien ba tey ci loi d'amnistie gi, reddition des comptes ak yu ni mel, Diomaye président savonne l'opposition. Jamono jooju waa Diomaye président ñoom ñu ngay daal di ragg nag wala sax di sànni xeer ñi nga xamante ne ñoo di opposition yi. Bokk na ca Aïda Mbodj ak la mu yëkkati ci ay kàddu, nee na nous ne politisons pas la reddition des comptes. Reddition des comptes maanaam lañ bët gi ci wàllu koppar gi du mbirum politique. En tout cas ñun teguñu ko ci mbirum Politique. Walf Quotidien xëye ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci beneen xët, ci beneen xibaar di Les Échos. Les Échos tey la mu xëyee ak ñun, nee na Ndeye Saly Diop traduite pour 52 millions et de climatiseurs. Journal bi ñëw ci ñun ci wàllu topp ak haute cour de justice, risque gi nga xamante ne war na cee am ay jafe-jafe, moom mi la di ki ñuy tuddee Ndeye Saly Diop. Les Échos xëy na ko ñun. Senghor, Diouf, Wade, Macky et moi, Moustapha Niass ak la mu témoigné. Moom doyen Moustapha Niass, nekkoon président de l'Assemblée nationale, ancien ministre ak la ci ajowu, digganteem ak ñi nga xamante ne ñoo di chef d'État yi fi jaar, li ko dalee ca Senghor, Léopold Sédar Senghor, Abdou Diouf, Abdoulaye Wade, président Macky Sall. Ñoom ñett ñi la mu seq ak ñoom. Moom Les Échos xëy na ko ñoom di ko expliquer ci xët mi. Nee na le président Senghor m'a fait voyager dans son avion et dans ses délégations 138 fois en 9 ans. Lu toll ci 9 at, moom président Senghor ànd na ak moom ci avion am lu toll ci 138 yoon. Abdou Diouf a signé 19 décrets où je me trouvais nommé, promu, distingué. Journal bi ñëw ceeg ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali Abdou Diouf ak la mu ko jagleel, lu toll ci 19 ci ay décret yu mu signé ci wàllu pal ak takkal ndombal tànk. Moom ba tey Moustapha Niass mooy seede: au bout de 11 mois, Wade et moi avons constaté que le travail que nous avions en commun était difficile. Li ñu am ci wàllu liggéey te ñu nduroole ko, ñun ñëpp am ci benn xel, nekkoon na lu jafe lool. Toog nañu lu yàgg di ko tëgg ngir mu jaar yoon, lu toll ci 11 weer. Moom journal bi ñëw ceeg ñun ci xët mu njëkk mi, kaddu yi Moustapha Niass mi seede ci président yi fi jaar. Jamais, jamais, je dis jamais encore une fois, jamais mon amitié avec Macky Sall ne disparaîtra. Ba tey ci ay seede yi nga xamante ne moom Moustapha Niass daal dina ko seede ci xëtum Les Échos ci digganteem ak chef de l'État yi fi jaar. Le Soleil la mu xëyee ñun tey, nee na l'or artisanal bientôt à portée des artisans. Sunu or gi nga xamante ni xëñ na yenn ci ay artisans mënuñu koo teg yi gët wala dafay jafe ci ñoom, nee nañ bientôt nag dinañ ci jot, dinañ ci mën a teg loxo gis ko. Le Soleil ñëw ceeg ñun, nee na des filons de Kédougou aux vitrines de Tilène, ñu ngi koy jéem a taxawu ci topp ak lëñbët ngir nag or gi bàyyeekoo sunum réew, artisan yi nekk ci sunum réew mën koo jëfandikoo. Moom journal bi ñëw ceeg ñun, nee na le comptoir national mettrait fin à la rareté de la ressource décriée par les vendeurs. Benn comptoir national bu ñu war a samp boo xamante ni or réew mi fa lañ koy daal di yóbbu ngir artisan yi fi nekk mën koo jëfandikoo. Le FONSIS et la SOMISEN s'attendent pour une société de raffinage du métal précieux à capitaux sénégalais. Le Soleil xëy ko ñun ci xët mu njëkk mi. Ñu dem ci Enquête ak tey la mu enquête, nee na le grand bluff de Pastef, bluff bi nga xamante ne waa Pastef jamono ji moom la ñu daal di nekkee jëm ci ba tey loi interprétative gi ñuy yee yàbbi. Nee na si la loi Amadou Ba était passée, des crimes de sang en lien avec l'exercice d'une liberté publique allaient être amnistiés. Yenn ci ay jeexital yi nga xamante ne xëñ na bu jàlloon noonu lay demee. Moom journal bi dañu ko xamle. Quel sort pour les six pyromanes présumés du bus de Yaraax? Bus de Yaraax ak la fa kii woon, fan la ñuy mujjee ak ñoom? Laaj la wu daal di samp. Enquête xëyee ko ñun ci xën mu njëkk mi. Ñu dem ci Vox Populi, nee na la danse du scalp d'Aïda Mbodj, Waly Diouf Bodian ak ñañu àndal. Jamono ji ak toogaanuk waxtaan la ñu yëkkati seen i kàddu, araftu gi ñu def ci opposition bi ak seen i jéego yi ñu seq ngir mën a doxal nguur gi. Moom Vox Populi ñëw na keeg ñun ngir wax ci ñi nga xamante ne ñoo di waa Jomaay président. Yor yor la mu xëyee ñun, nee na Waly Diouf Bodian intransigeant. Waly Diouf Bodian moom teggiwul tànkam, nee na un pays ne peut pas fonctionner avec autant de criminels en liberté. Waaw, lii daal nga xamante ne moo di réew mi mënul dox ci bu ñu bàyyee yenn ci ay criminels ñuy dox ñu leen neexee ak ni ñu bëree. Moom yor yor xëyee na ko ñun ci xët mu njëkk mi jëm ci détournement de deniers publics, crime et torture sous Macky Sall. Journal bee ko xëyee ñun bu ñu sukkandikoo ci kàddu Waly Diouf Bodian, témoin dëggalaat ko ci xëtam. Waly Diouf Bodian crache encore du feu. Jamono jooju Waly Diouf Bodian ba tey ak ay kàddoom ya mu yëkkati jëm ci situation politique nationale. Moom la témoin, loolu la témoigne. Dama koy tëjee ak wàllum tàggat yaram. Wàllum tàggat yaram ci Sadio Iso, Ismaïla Sarr ak Nicolas Jackson, Abdallah Sima, ñoom ñi nga xamante ne wane nañ seen bopp ci ay bés gi.
Dugal ay but ca bitim réew fa ñu nekk ci wàllug sport. Moom Record loolu la xëyee ñun ci xët mu njëkk mi di ñu ko fàttali. Ñu dem ci Réew mi Sport, moom BAL 2025 la ñëw, di Basketball African League. Waaw, mu ngi noonu daal, dinañu ko tàmbali fan yi yëpp, moom ñu ngi koy joué. Entrée réussie pour l'AS Ville de Dakar, dugg si bi nga xamante ne AS Ville de Dakar wane na ci xar kanam gu mucc ayib goo xamante ne dal na xel. Moom journal Rewmi Sport daal di ñu ko fesal tey ci xën mu njëkk mi. Looloo gën a fees ci boppuk yéenikaay yi.